أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekke jataayu leer bu sell bi, fekk si fi sunu mbokk mu baax di sëñ Moustapha Ñang. Yàlla def muy ko ràññiku ci murite ak ci xasida yi, di jaar ci moom di siyaar mbokk taalibe yépp, sëñ Xaadim Njuur ak mboolem mbokk taalibe yi fi ne yépp, sëñ Ibrahima Gueye mi doon jàng léegi. Bis yi ñuy def muy bisi xasida, bis yu am solo la, bis yu am jeexit la, bis la yoo xam ni réew mii nu ne li fi am ci jàmm ak ci ay tawféex yu ci bari jeexiti bis bii rekk la. Bis yi ñuy def nii nga xam ne dañ fi yendu di jàng xasiiday sëriñ bi, saa yu faratay suñ borom yi jotee nu ñu jooxe ko delsiwaat nekk ci. Te xam ngeen ne xasiiday sëriñ bi lépp tudd Yàlla la. Kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Loolu nag jeexit ji ci ne Yàlla rekk moo ko xam. Tudd Yàlla képp bu bàyyikoowul ci sëriñ bi, ku ne xam ne jeexitam ak nangu gi ci sunu borom def ak leer gi ci sunu borom def. Nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci wax ne nit ñi am na ci ñoo xam ne dañuy dund, waaye am na ci ñoo xam ne dañoo dee. Nee na kii dund mooy kii tudd Yàlla, ki faatu nga xam ne xolam a faatu mooy ki nga xam ne du tudd Yàlla wenn benn saa. Sunu boroom digle ko, tagg itam ñi koy def, wa daakiriina Allaha kathiran udkuru Allaha dikran kathiran. Rawatina salaatu ala nabi nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne sunu boroom moo nu ko digal te ànd kook jaam ñi, wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nga xam ne moom day lu ñu nangu moom. Yonent bi wax na ne booy ñaan boo ko jiitalee mujje ko faw la ca diggante ba sunu borom nangu ko. Salaatu ala nabi di lu rëy te am jeexit, ndax képp koo xam ne julli nga ci yonente bi benn julli rek, sunu borom day julli ci yow fukki yoon. Yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru birra. Jullik sunu borom nag xëjul cib jaam, rawatina mu def ko fukki yoon ci génn julli goo def. Loolu lépp nag bu àndeek ñu defe ko ci mbindum sëriñ bi ak xasaayidam yi nga xam ne Yàlla da koo nangu. Qabila Rabbul aalamiina kalimi, waaw, suñu borom nangu na léppam, bépp baat bu jaar ci xolam boobee rek suñu borom nangu na ko. Ndax xolub Sëriñ Tuubaa ba dinaay wax ne mooy centralub leer yi, nga xam ne lépp fa lay jaar ci leerug Yàlla. Wajaal fuyuuda kalkali muniira quluuba xisbika wa astia nuura, nga xam ne ñëpp foofee la ñuy tëbboo.
Xol boobee nag lépp lu fa jaar dana ànd ak leer goo xam ni, dana ànd ak nangu goo xam ni, dana ànd ak barke boo xam ni Yàlla képp moo mën a xam ab dayoom. Loolu nag nii nu koy jànge ci réew mi di ko def ay bis, jeexit ji moom réew mi sax mënuñu ko xam. Bari na jàmm ju am ci réew mi, bari na tawféex ju am ci réew mi, te barke bis yii rek moo ko sabab. Kon bis la yoo xam ni yu mat a fonk la, yu mat a gën a taxawe la, yu mat a gën a sàmm la, yu mat a gën a sellal la itam. Fexe ba lu dul bëggug sëñ bi bañ koo rax. Ndax Sëñ Tuubaa kat lu ko waay mën a defalit daa war a fexe ba mu dëppoo ak bëggam. Bàmba lu baaxul bokku ca, loolu la sëñ Mbay Jaxate waxoon. Bàmba lu baaxul bokku ca. Waxoon na ne sëriñ bi wax na, bind na, def na nu gis te digle na, yii moo ko warkat wàcc na, mësula mooy mësula fo. Waxa ma gën waxi ku ne, jëfa ma gën jëfi ku ne, waaye ma gën waayi ku ne, waayam ji dëgg nag du fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ko nekk foppama, bul gëm ni kooka waaye ma, waayam ji dëgg duutu fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy fooka mooy xumaaga ma, foo gis ku ne fi waaye ma weddil ndegam gis nga mu fo. Wurus bu yàggee am xumaag, xaalis bu yàggee am xumaag, lépp lu yàgg am xumaag, xumaaga fi ruusaka fo. Bamba wurus wu sell la, waayam dërëm bu sotti la, te ku amee rax yëru la, ab raxa bon day taxa fo. Wurus foofee nag la wax ba ne kon Bamba lu baaxul bokku ca. Mi nga kon bis yi lu mat a sàmm la. Coono yi ñu koy defee xëy na bari na, waaye coono buñ ci def rek njariñ li ak jeexit ci ëpp na ko. Rawatina mbindum sëriñ bi moom lépp day ab liggéey boo xam ne bu ñu nangu la. Bi jaahi bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimahu bin nazmi wa nasri sajaan thumma mizaana. Nga xam ne lépp liggéey bu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam bu mu doon ko liggéeyal te Yàlla nangu lépp. Muy buntub njub itam, buntub jariñu ci sun borom tabaaraka wa taala. Ndax mbindum sëriñ bi ñaari xeet la. Am na ci loo xam ne wet goo xam ne wetu xam-xam la, ñu ci xame fi ñuy teg suñ tànk ak li ñuy jëfe ci diine. Wet googi gu mat a fonk la, mooy xasiiday xam-xam yi. Am geneen wet nag goo xam ne mooy xasiiday tudd Yàlla yi, mooy xasiiday salawaat yi ak yi nga xam ne moo jëm ci tudd Yàlla ak tagg ko ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan ak jéggulu. Waaye yépp nag bu àndee day maase di jubbanti. Wajaal xilaami wa midaadi haadiya hidaayatan lil uqalaa ibadiya. Te jubbanti ba tax na képp koo xam ne taqoo naag xasidaam yii te sellal ko, boole ko tegg ni ñu ko war a jànge, nes tuut nga gis mu tege ci yoonu jub, di gën a bëgg lu baax, di gën a bañ lu bon. Koo gis ñu ne la day jàng xasida te gisoo mu jub, bari teggin, bëgg Sëñ Tuubaa, jàppal ne kooko day jàngantu rek waaye jàngagut. Xasida yi moom ku taxook moom te di ko jàng te di ko sellal, boole kook teggin yi ñu ko war a jànge, faw nga jub, faw nga bëgg sëriñ bi, faw itam nga bañ lu bon di bëgg lu baax waxtu wu ne. Waaye nag yoonu jariñu ci nag mooy fexe ba jàpp léppi sëriñ bi rek, bañ a bàyyi genn wet. Dinaa koy misaal ci ne ab murit moo buñ ko doon misaal ci oto, oto mënta ñàkk gasoil. Gasoil bi mooy dundub xol bi, te mooy xasida yi nga xam ne mooy xasida yi zikr la. Sëñ bi waxoon na ne waalam bi anna dikra xuutul qalbi, te nee na kitaabati dikrun wa shukrun. Kon gasoilub xol bi Mi ngi ci xasida yi ñuy jàng, moo xasida yi zikri yi nga xam ne mooy Nuuru Daarayni ak Jaalibatoog Mafatixul Bichri Wakaana xaq na yooyu noonu. Am na yeneen nag xasida yoo xam ne moom ak leer la goo xam ni mi ngi mel ne làmp boo xam ne da lay niital fi nga war a teg sa tànk. Ma wax ne kitaabati tubayyinul furuda wa sunana alladi kafa tamrida, te mooy xasida xam-xam yi nga xam ne nag mënta ñàkk. Ab oto bu amee gasoil bu doy di dox ci biir lëndëm, ndax ku ne xam na ne yoon wi moom ku ci dox du ci sa sago ngay doxe, du sa vitesse su boppit ngay doxe. Sëñ bi nu xëcc noonu ñëpp ci doxub sëñ bi la ñuy dox. Moom wax na ne képp ku ànd ak moom suñu borom dalay xëcc ci moom ngay dox ci ab doxam. Booy dox ci doxub sëñ bi nag da ngay mel ne ku nekk ci biir waruwaay rek, def doxewoo sa sago, yóbbuwoo sa bopp. Waaye nag aaja na nga defar sa xol ba mu dëppook leeru tudd Yàlla yii nii. Waaye aaja na itam nga am làmp boo xam ne moo lay niital fi ngay teg sa tànk. Làmp yooyee nag mooy xaside xam-xam yi ak téere xam-xam yi nga xam ne sëñ bi faggul nanu ko. Waxoon na ne lépp lu ngeen soxla ci diine dinaa leen ko faggul, dinaa leen ko bindal ba du ngeen soxlawaat leneen. Ñetteel ba nag mooy ab oto moom faw mu am ku yor laab gi di ko bijjanti, te mooy ab sëriñ. Ñett yooyu benn mën cee ñàkk. Murid bi faw mu amub sëriñ, faw muy yittewoo wetu xam-xam gii nga xam ne mooy jàngale diine ji ak li nga ci war a jëfe, te sëñ bi jàngal na lépp. Waaye faw itam mu am ab dog ci tudd Yàlla, ci diggante xasaayidam yi ak wirdul maaxuus ak mboolem tudd Yàlla yi ne ci yoon wi. Jëmmi xasida yi nag ku ne xam na ne da barke bu rëy da cee ne. La ci jiitu rek mooy tudd Yàlla la, te tudd Yàlla moom képp dafa bari ab yool, bari tuyaaba. Ndax kii tudd Yàlla kooku suñ borom ci boppam dafa wax ne maa ngi jataayoo ak moom, ana jaliisu man dakkarani fadkuruni adkurkum. Suñ borom wax ne boo may tudd yow képp ma di la fàttaliku man képp, boo may tudd yaag mbooloo mi mu ànd ak mbooloo mu gën mi nga nekkal di la fàttaliku ak di la tudd. Soo may tudd nag ci sa xol yow képp, nee na ma ànd ak ma nekk man képp di la tudd. Loolu ak itam ma'iya bi muy def ak yow moo tax ruuxaaniya bu kawe dafa nekk ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom ci la mbooleem xeeti mbóot yeeg secret yeeg doxub gaa yu baax yi ca la nekk. Ñaareel ba nag mooy xaside yi moom dafa bàyyikoo ca xolub sëriñ bu mag ba. Sëriñ bi tànqe ko ci biir alquranul karim, wax ne fa amdaaxuhu min aayi mawlaahu tuxraju. Sellal ko itam ci mboolem lu di ay larax, nga xam ne baat bu ci ne da fees dell ak i leer. La waykat yu njëkk ya, ndax xaside yi bokkut ak xaside yu njëkk yañ xamoon. Sëñ bi dafa wax ne xëyyëbtu ansaami ani taxazuli bi dimani li matxi xayri mursali, xëyyëbtu ansaami anil fuduli al yawma lillahi wa lirrasuli. Mboolem luy ay larax wala lu dul noona da ko seppi ci biir mbindam mi ak waxam ji, ba tax na muy lu sell, lu laab, lu kawe. Loolu nag bu ca boolee mu tuxale ko ca allawxul mahfuz, wax ne yanqulu xatti min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin kitaabati min lawxihi tantaqilu. Nga xam ne léeg-léeg mu wax ne baat yi ca allawxul mahfuz la jóge, léeg-léeg mu ne baat yi ak maanaam yi yépp ca allawxul mahfuz la jóge, léeg-léeg mu ne maanaam lépp moo maase bàyyi ko foofee. Boole koog itam muy ay jëmmi leer, ni ma koy waxee lu bare bare bari, xasida yi ay jëmmi leer la yoo xam ne bokk sëñ bi liggéeyee ba noppi ca jëmm joojee moom la xasida gii nga yor di junju. Loolu lu neex a dégg la, ndax ilayhi yasaadul kalimu tayibu, loolu suñu borom moo ko wax.
Baat rek boo wax rek day yéeg dem fa aras fa sun borom tabaraka wa taala. Bu dee jëmm ju, bu dee wax ju baax day amee jëmmi leer joo xam ni nit Yàlla yi dañ koy gis mu leer naññi rafet lool, suñ borom daal ci def ak ruux. Bu dee wax ju safaan ba nag day amee jëmm ju ñaaw te amee xet gu naqari, ñenn ñi di ko xeeñtu ci nit Yàlla yi, ñenn ñi di ko gis di janloog moom. Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi daana wax ne am na soxna su masa nekkal Fatima bintul Musanna, ci ñi ko tërbiyee la bokk, waaye nee na daana ko wax ne man soxlawuma ku may yónni, ndax man Fatiha fu ma ko jànge day doon jëmm joo xam ne fu ne mën naa ko faa yebal ci kaw suuf. Kon jëmmi ay leer la. Waja li mu wax ne wajaal tawaalifiya anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Ginnaaw am na xasida yoo xam ne zintu makatiba te duumu raasida kulla muaadin lil jinaani qaasida, maanaam defar na ay xasida yoo xam ni dañuy fuglu ñii noonu Yàlla tey feeñal noonoo ga. Kon lu kooku jëmm la, xam nga. Zintu makatiba te duuru bayna al arshi wal kursi yi tamxul may na, xam kooku jëmm la joo xam da am lu muy liggéey, am lu muy jëf. Kon léegi nag jëmm jii nu yor, xasida gi nga yor mooy junj jëmm jooje. Léegi nag jëmm yooyee nag jëmm yu sell la yoo xam ni kii jàng xasida gi waxtu wu ne ruuxu xasida gi du teqali ko moom. Ci kaw nag muy sàmmonteeg teggin yi, ci kaw muy sàmmonteeg teggin yi mu laaj. Boo gisee Iblis ñi mu wut mbindum Sëñ Tuubaa, nga xam ne moom da koy daw moom, hërëba min shi'riya iblisul marid, nga xam ne moom sëñ bi da wax ne daaqa mararata kitabatiya fala yanxuniya dëhra wa anni gafala, man daa mos metit ak cafka gu maa naqar wi ne ci wi nga xam ne moom moo koy jublu ci mbindum sëñ bi. Sëñ Mat Lam Jóob Dagana daana wax ne ginnaaw sëñ bi wax nañ dafa am ku ñëw ci moom ne ko man de sama sëriñ damay jàng xasida yi wolof yi tem aaye ma ko ne ma del jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Nee na loola jaaxal ma, ndax man damaa xamul xasida yi ñu tegg Sëñ Tuubaa nuñ koy aaye nit. Sëñ Mat Lamin ne ko loolu de li ma jàpp mooy sëriñ bi dafa wax ne sama xasida yi buñ koy jàng mi ngi mel ne nga jël weñ gu rëy di ko dóor Iblis. Waaw, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana dañuy wax ne ginnaaw sëñ bi daa am ku ñëw ci moom doon ko jàmbat ne ko man de sama sëriñ damay jàng way yi ñu def di ko wolofal di ko tagg sëñ bi, tem ne ma yow yemal ci xasida yi. Nee na moom loolu jaaxal sëñ Mat Lamin ne ko loolu day li ma jàpp ne moom la mooy li sëñ bi daa wax ne xasida yi fu ñu koy jàngee mi ngi mel ne nga jël weñ bu rëy di ko dóor Iblis. Ne ko Iblis nag weñ googu dama ragal da caa sonn ba tax mu féet leen ci wolof yi bëgg ngeen noppal ko. Xam loolu xaw na nuroog li mu wax ne li sëñ bi wax ne kitaabati tubashirul mushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. Nee na moo raw kënu ci Iblis moo xasida yi. Kon jëmmi xasida yi dafa am liggéey bu rëy bu ñuy def, moo tax di lu Yàlla nangu ci wet yépp, ndax Sëñ Tuubaa dara daa kawewut, dara daa feesu bëtam, te àgg na ci wax ne suñu borom defal na ko ci lu kawe njortam, yaa jaa'ilan xattiya fawqa danni. Dégg nga, maanaam xasida sëñ bi mbind moo xam ne sëñ bi fa mu koy bindee foofee lañ koy yëkkatee mu jëm aras, nga xam ne minni lahu qasaidi wa rufiat lil arshi wal kursi wa hiya nafaat. Kon mbind mu rëy la, mu mata warmaal la, mata weg la, mata fonk la, mata jox gëdd la ak yitte. Ëpp naa foye, ëpp naa itam dégg nga di ko jàng ci yéene ju xajam. Moo tax ki koy jàng lam ci war a fas wërta weesu ak jaamu Yàlla ak sàkku ci ngërëmul Yàlla ak mbégum sëriñ bi képp, jëru fas leen. Yi xew léegi lu ne ñu ne maanaam boo ko jàngee am nangam, loolu moom Mën naa xajamal yéene ku ko topp, ku ko topp mën naa xajamal yéene. Kon am na nag ay teggin yoo xam ni moom lañ ko war a jàngee. Teggin yooyu dinaay wax ne jëmmi xaside yi ginnaaw mooy dundub ruux di dundub xol, te ku ne xam na ne jëmm ji moom am na lu muy dunde, te mooy lekk yi ñu xam nii, waaye ruux gi moom li muy dunde mooy tudd Yàlla ak lépp lu jege Yàlla, te loolu mooy xaside yi kenn la ci di ñam wu neex fi moom. Waaye nag ku ne xam na ne boo doon xewlu faw nga raxas sa loxo yi, ndax boo raxasul loxo yi ñam bi du moo lay lor, waaye microbe yi tax sa loxo nga lekkaale ko yooyu moo lay lor. Loolu mooy tolloog yéene ji nga xam ne moom lañ koy jàngee. Am na yéene joo koy jàngee, maanaam xasida gi ci mën a lay móolu yow. Xam nga yonent bi wax na ne alxuraan sax nit dana ko jàng mu di ko móolu, xasida yi nit dana ko jàng mu di ko móolu, ndax yéene ja nga koy jànge du xajam ak ñàkk war ma ja nga xam ne moom la ci àndal. Ba tax na aaja na kon yéene du set mooy Yàlla rek tax nga koy jàng, bul ci wut leneen. Rawatina mbirum adduna itam ëpp na ci fas. Xam nga adduna moom dina wax lu bari ne daa dafa dugg Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Tuubaa daana wax ne adduna dama doon dàq di ma dàq di ma dàq ba mujj nee na suñu borom ne ma taxawal, bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp, te ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moom. Waaw, adduna ji nag dinaay wax ne ñi nga xam ne ñoo sant sëriñ bi ak ñi jariñu ci sëriñ bi ñëpp rek, ñi jàng xasidaam yeeg ñi sant sëriñ sa santam ak ñi waxtaan ci moom ak ñooñu, bu leen Yàlla dimbaliwut adduna jooju mën a leen a gàllankoor. Ndax Sëriñ Tuubaa bokkut ak li adduna ji moom ñu xam, te Sëriñ Tuubaa képp nag moo am solo ci mbir yi. Loo wax ba ak boo aggut ci moom aggagoo ci dara, boo waxee ba giseeg moom nag ba dajeeg moom ba amanteeg moom dara rawatu la ci kaw suuf. Kon njàng mi aaje na yéene ju sell, aaje na pas-pas itam bu sell, aaje na itam kenn ku ne xam nga ne am na lu sa ruux attan. Fi ne lekk yi rek am na loo xam ne boo ko jëlee dégg nga day ëpp sa defuwaay bi nga am ci sa biir, nga xam ne mën na laa sonal ci diir bu yàgg. Xasida yi it noonu la mel, kenn ku ne am na lu ci lu sa ruux attan. Ni ma koy misaale, am na ñoo xam ni mën nañoo toog fii jàng fi ay jaalibatu yu bari te du leen def lenn. Am ñoo xam ne sama classe gi benn jaalibatu bu ñu ko jàngee mu doy leen sëkk, duñ ca mën a teg leneen, ndax ndab yi daa wuute, ruux gu neen ak lam attan. Kenn ku te nag moo tax li baax mooy jël loo attan. Sëñ mat lëmeen ngay jëmooy mu baax ma dadaa wax ne yi tax a àgg yett la, mooy yanu la nga attan, tey doxe na nga mane, tey dëgërloo suñu borom tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa daa wax ne bu ma kenn xarab, na ngeen xarab lawbe bi yett ndab yi, mooy suñu borom bi defar ruux yi. Ruux yi mi ngi mel ne xur rek, xur wu ci ne bu jëlee ci ndoxum taw bi ba feesal du ca mën a teg dara. Anzala min as-samaa'i maa'an fasaala tawdiyatum bi qadariha. Kon bokk na ci teggin yi mooy di ci jël lu yem ci yow, maanaam kenn ku ne war naa am dog bu muy jàng ci bis bi, waaye dog boobee bariwaay bi amu ci solo, la ci am solo mooy sell ga te dëppoog sa jëmm. Ndax kenn ku ne am na lu gën a dëppoog moom. Am na ñoo xam ne salaatu ala nabi moo gën a dëppoog seen xol, am na ñoo xam ne salaatu ala nabi da leen a gaaw a tax mën a yóbbu foo xam ni day duñ mën a jëflante ak nit ñi. Am ñoo xam ne istigfaar lañ gën a maneel, am ñoo xam ni dégg nga xasiday sant yi lañ gën a maneel. Kenn ku ne nag day seet la mu gën a dëppoog moom rek. Mu ne lekk yi adduna yi, xam nga am na ñoo xam ni ceeb bëgg nañ ko, am ñoo xam ne ceeb baaxul ci ñoom, maanaam mën na leen a faat léegi buñ ko lekkee, mooy ñi am jabeet ak nangam. Ku moo tax kenn ku ne kon ak li gën a dëppoog jëmmam ak xolam ak ruuxam. Te luñ ci jàng li nga xam ne nag buñ toogee ci bis yi moom gis naa ne lu waay neex mën na koo jàng, waaye nag li ngay saxal moom la ca gën mooy nga am ca ndigal, am ko ci, ndax xasida yépp sëñ bee ko daa joxe, daa ci joxe ndigal. Sëñ Abdourahmaan mu baax sunu sëriñ bee mu baax me ndeysaan, yàlla na ko Yàlla dolli leer. Man xasida yu bari ci moom laa daal dem laaj ko ko, te boo ko laajee dana la jox ndigal.
Ma nga kon daal loolu moo sëñ Moustapha, loolu moo doon jotaay bi. Amoon naa ci yéene lool di delloo sant sëñ Moustapha mii nga xam ne moom Yàlla def mu bokk ci ñi nga xam ne moom dañ leen di ñaanal bu baax, Yàlla gën leen a dëgëral, gën leen a kàttanal. Bis ba ma njëkkee dégg am njàngam laa ne njàng mii de boroom xolo ko jàng, booba giseegun, ndax jàng xolo koy def ca dëgg-dëgg mooy tax mu mën a àgg ci xolub, dégg nga, beneen xol. Bu ko aw làmmiñ képp defee mbaa kàddu gu neex du weesu nopp yi. Waaw, bu ko xol jàngee nag xol dana ko yëg. Loolu nag sëñ Moustapha, Yàlla bu ko dara xajamal ci yow. Waaw, Yàlla bu ko dara xajamal ci yow. Ak sëñ Maam Góor sunu mbokk mi ak mbokk yëpp ñoo ngi leen di siyaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Murid bi mi ngi yónnee ay bayit di ko sàkku ay leer.
Waaw, xam nga lii moom mooy li ma doon junj rek, mooy Sëñ Tuubaa moom mbindam fa mu ko bindee rek foofee lañ ko yëkkatee yóbbuwaat ko ca aras, maanaam fa la jóge waaye fa lay delluwaat. Jokkoo la goo xam ni gu dara duxut digganteem ak aras la. Mooy li mu wax fii, warfa li arshika walil kursi nadmiya hada. Loolu moom ba muy ñaan, waaye mujj na wax li mu wax nii, wa rufiat lil arshi wal kursi yi. Xam nga loolu moom mujj na leer. Am na yeneen bayit yu gën a leer yoo xam ne day wax ne moom fasaase. Am na foo xam ne sax dafa wax ne sama ëlluwa ji muy bindee daa janloog aras, mel ne seetu ci moom. Loolu maa ko wax nag, maa ko ci wax, maa noonu la demee laa bëgg a wax. Daa mel ne seetu ci moom ndax ginnaaw fa lay jóge te fa lañ ko daal di yëkkatiwaat mu yóbbu mu dem fa. Moo tax mbind mu sell la, wax ju sell la, wax ju leer la, wax ju am tawféex la, yoo xam ni barke bi, dégg nga, Yàlla képp moo xam moo xam nu mu toll. Waaw. Ba tax na kon loolu rek la bay di xaw a junj ci li ma yaakaar. Ndeysaan, mi ngoog, mi ngoog. Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla.